Ndaa yi mooy ndaa bi nga xamante ni liggéey bu la mën a dal ci àdduna, liggéey boo xamante ni liggéey bu mu mën a doon rek, moom bu la dalee ci àdduna, boo ñëwee ci ndaa yi, boo fi sangoo, liggéey yi toj. Ak korte, moo xam muy korte, moo xam muy lu mu mën a doon rek. Waaw, ba ci sax ki nga xamante ne dafa am rab, faru rab, wala ñu liggéey ko mu dof, yooyu yëpp boo ñëwee ci ndaa yi moo xam. Waaw, ndaa yaa ngi nii. Moom bii ngay ku fi ñëw bëgg a sangu, nga tàmbalee ci jëm wër ci kaw. Moom nag nekk na ndaa yoo xamante ni boo ci ñëwee di sangu, rab, kortu, seytaane, cat, liggéey bu bon, dëmm, nitu guddi, jinne, da ngay am kaaraange bu wér. Ndaa yi képp koo xam ne sangu nga fi, day garanti at yoo xamante ni cat du la jàpp, rab du la jàpp, seytaane du la jàpp, kenn du la ci liggéey ba jàpp la. At ba at nag lay doon, ndax ñoo ngi ci niñ ko liggéeyee ni ñoo ngi ko liggéey loo xamante ni dafa ànd ak loo xamante ni ci xarum tabaski lañ ko jëlee. Kon loolu at ba at rek lañ ko mën a garanti. Noonu la demee. Maa ngi leen di siyaare ñëpp, di bëggewaat ñëpp, di leen wax ni fii moom ku fi ñëw sa aajo faju. Serigne Jibril Faye borom tawfeex, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis nga ndaa yaa ngi nii, bi mooy première bi, numéro 1 ngi nii. Waaw, moom boo ñëwee sangu rek mooy tàmbalee di dindi li nekk sa yaram. Numéro 2 ngi nii, bii mooy numéro 2, moom day dox ci ibbiku. Waaw, bii it day jëlaale bayre ak kaaraange. Numéro 3 moo nekk nii. Waaw, numéro 3 bi daal a ngi. Numéro 4, numéro 4 baa ngi nii. Moom noonu it kazalika, moom it day ibbi, day def bayre, day def kaaraange. Moom it noonu kazalika. Waaw, moom li muy dindi ci yaram bari na lool sax, bari na lool, macha Allah. Numéro 6 baa ngi nii. Waaw, moom wàllu lépp lay dindi ci yaram, du ba dara te da lay defal kaaraange gu wér a wér a wér a wér a wér. Waaw, cat ak lépp lay dindi mbab. Waaw, kii moo ngi nii. Kii moom bee la boo xamante ni moom kéemaan la. Waaw, day def bayre, day def kaaraange. Bii tamit noonu, bayre, kaaraange. Bii moom sangat la boo xamante ni xaalis képp mooy métier am, xaalis képp moom ci xaalis lay dox. Waaw, xaalis yomb la. Waaw, nga tàggoog ñàkk sa àdduna, ndax lii dañ koy joxe, dañ ciy defar ndombo, am na sangatam moo nekk nii. Waaw, boo xasee ba utiliser rek xaalis moom si kàttan Yàlla ñàkk da ngay tàggoog moom. Kon seen mbokk jëwriñ Jibi Pastef borom tawfeex, waaw, di taalibe, waaw, moo leen doon baaxe lii. Seen sangat yoo xamante ni dañ koy boole ak ñoom, waaye ñoom ci leket yi nga koy daal di sangoo.
Ba léegi ku bëgg tuur, tuur, waaw, kooku dañ ko fiy liggéey tuur, wàllu tuur, tuur yu gaaw, tuur yoo xamante ni waaw, boo ci tuuralee nit ki rek li mu bëgg dana ko am ci saasi ci nu mu gën a gaawee. Loolu dañ koy liggéey. Ak kii moom ay jalang la yoo xamante ni ci kaw rek lay nekk. Boo koy liggéey rek nga koy wàcc ci suuf, boo paree da nga koy tegaat ci kaw. Lu ko may koñ bi bépp mala bu fi nekk boo ko dee teg ci suuf mu di fanaan rek da koy rey. Waaw, day rey yëpp mala bu nekk ci suuf, bu mu nekkandool ci suuf rek da koy rey, naan deretam ci nu mu gën a gaawee. Moo xam muy bëy, moo xam muy nag, moo xam muy ginaar, ba ci mbaam xuux yi wala xaj, yooyu yëpp da koy rey. Moo tax moom ci kaw rek boo ko liggéeyee ba pare da nga koy longaat ci kaw. Waaw.